Waaye nag war naa fay bis boobee. Xam ne ñoom dañuy wax ne faaw mu fay bis boobee. Ñu bare bare nag dañuy jàpp rek ni addis bi dikkee, nga xam ne mooy ku woor bu ko fàttee lekk mbaa mu naan day jàllale kooram te fay du ko ca war, dara du ko ca war. Loolu nag moo tax koo xam ne nga tënku ci yoonu sëriñ bi bëgg a wéyee ndigalam ci jàpp ci yoonu Maalik lu aju ci wàllu koor ak yeneen ak yeneen, na cay farlu bu baax a baax ba xam ne lam cay jàpp ak lamu cay bàyyi lépp dëppoo naag li nga xam ne moo wér ci yoonu al imaam Malik. Ba tey jigéen ju am doom te àggutoon ci waxtu wam war a amee doom, dañuy xool la génne ca moom. Bu fekkee ne àggoon na ci amee melow doomi aadama, ñu jàppe ko ne deret ji génn ca moom dereti wasin la, mu amee àtteb dereti wasin du saña woor mbaa julli mbaa lu ko nuru ba deret ja jeex. Bu dee nag loolee génne ca moom àggutoon ci amee melow doomi aadama, dañuy jàpp ne kon lii di génn ci moom ci deret, dereti jàngoro rekk la. Julli da koy daldi war. Koor ga itam bu fekkee ne amul genn wéradi gum ko mën a gàllankoor it, koor ga daldi koy war. Ba tey ñu seetlu ne jigéen ji bu amee doom gannaaw ba nag koor gi ñëw, na xool bu baax, bu fekkee ne deret ja jeex na te mën naa woor, nga xam ne koor gi du ko wàññi dara, du wàññi doomam joojee muy nàmpal dara, kon war naa woor. Su fekkee nag deret jaa jeexut mbaa bu wooree dana ko wàññi dara mbaa mu wàññi kaw yi nàmpal nag, kon loolu ngànt la. Ba tey nee nañu bu fekkee ne moom jigéen ji daa bañ a gis baax ci biir koor gi ba di ci amee bor, kon bu fekkee ne mën naa jël xeeti garab yoo xam ne dana tax du gis deret ci weeru koor wi, te it loolee du wàññi dara ci wérug yaramam, ba tey kon sañ naa jëfandikoo garab yooyee. Loolu nag bu dee ci aj mbaa xumra it noonu la àtte bi demee. Ba tey daa mel ne gone yu jigéen yi dañuy gaaw a gis li ñuy wax baax muy reegal, nga xam ne seen limub at ya mën naa bañ a bari te du tee ñu gis baax. Su boobaa nañ xam ne kon lépp lu Yàlla waral ci jaami Yàlla yi dal nay war ci ñoom. Bu dee koor gaa nañ farlu ci di woor, rawante na nag julli juróom ak mboolem àttey lislaam yi nga xam ne moo leen war. Ba tey ku amee asma daan jëfandikoo xeeti pompe yi, am na ñu ne jëfandikoo pompe sañees na ko, am ñu ne sañeesu ko, waaye manees naa sukkandikoo wax yi ñi wax ne sañees na ko. Li gën a dëppoonteeg jàppandig lislaam ak yërmandeem mooy rek manees naa jëfandikoo pompe yooyu. Ba tey jëfandikoo boros yi ak dentifrice yooyu daa mel ne di ko def ci guddi gi Te bañ koo def ci bëccëg bi moo gën a wóor. Nde sax moo soccu bu tooy mel na ne ñoo bokk àtte, te dañuy wax ne ku woor bu dee soccu na soccoo bant bu wow, ndax bu soccoo bant bu tooy bu muucoo ndox ma rek koor ga dog. Te nag dafa mel ne jëfandikoo borosu boobu te dara dara jëllu ca mën naa mu xaw a jafe. Kon daal li gën a wóor rek mooy di ko def diggante bi jant bi soye balaa fajara fenk, te bañ koo def ci waxtu nga xam ne ci lañu jàppe koor gi. Boole ci it am nañu ne boo ko yéexee def ba waxtu jàpp wa di bëgg a jot, li ci ëpp dana am jeexit ju des ci sa gémmiñ soo xam ne boo ko wannaalee rek koor ga dog. Daa baat bi nga xam ne moom la ñuy raxase bëñ yi, bu ko toppatuwul bu baax a baax mën naa des ay jeexit yoo xam ne day ànd ak lor yi mu wannaale ko gannaaw ba nga xamee ne waxtu jàpp wa jotoon na ba noppi, te bu boobaa ñu ne koor ga dog na. Ba tey xeeti pikir yi nga xam ne moom la ñuy pikir moom koor gi du tee ñu mën ko, waaye nag paj moo xam ne day wecci naan wala lekk, mel na ñu koy sampal ay biteel la, yooyu moom mënta ànd ak koor, su mënta ñàkk see boo ñu defal ko ko, bu demee nag ba mën a fay rek fay. Kon mën na noo jàll wax rek la sëñ ba waxoon ne koor yaari farata rek la am, benn ba di yéene, ba ca des di bu xasee yéene la dale ca fa fajar fenke ba jant bi so, mu bañ faa def dara dara luy yàq koor. Farata bu jëkk bi mooy yéene. Hadis ba neen woon innamal a'malu binniyaat, rawahul buxaariyu wa xayruhu. Bu ñu nee yéene farata la, lay tax yéene jaa wér bu dee yéene koor mooy ñu def ko diggante fa jant ba soyee ak fajar di fenk, mu yéene ci diggante bi jant bi soyee